La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Maam Musaa Ka ne yaa xaadimal Mustafa laa tam sa gaay yi Badar ku fekk saaba sa way kër gi Yàlla. Maam Musaa Ka ne yaa xaadimal Mustafa laa tam sa gaay yi Badar ku fekk saaba sa way kër gi Yàlla. Maam Musaa Ka ne bismillah ci barke tur yi bëgg a lim waa ñaane Bamba mu def ma jante Yàlla. Maam Musaa ñee def lu baax la ñu toppoon Mustafa ca Badar, ñoo maandu, ñoo gore, ñoo jàmbaare Yàlla, ñoo set ñoo Makka, ñoo gëm Yàlla, am jërëjëf, ñoo xam diine ji suñ ko fekk Yàlla. Maam Musaa Ka ne ñoo taxoon ñu bon la saxal islam ba diine danaw saxal fay farata ay sunna Yàlla. Maam Musaa Ka ne ku leen xam na ma jox noppam te dañu ma lim jaysun wa daysun waaye sun xila Yàlla. Te loolu mooy 300 rek su ko ñu defal juróomi nit mbaa ñeneen te ñette Yàlla. Bay Musaa ñi seen xeex ba deesu ko jàngat ko loolu ma gën a juróom gaa ya xeexoon booba Yàlla. Bésab dibéer, bésab dibéer, bésab dibéer li Rasulullaahi woote Badar, ñu ko xam ne ca ngoon bis ba Yàlla. Bésab dibéer li Rasulullaahi woote Badar, ñu takk xas la ca ngoon ak bis ba Yàlla. Ñooy Makka ñu ne ko deetee tàbbi jannatu woo ñu jaay ko suñu bakkan ak ñu jaay Yàlla. Bu ñu keroog la Rasulullaahi dégg la ba xaw mboolem saaba ya bay sang Yàlla. Maam Musaa Ka ne yéefar bu nekk ñu wax fi ne la koy xala rey, jullit bu nekk ñu door ruuxam ga Yàlla. Mbooloo ma door wax waxee kay daw ñu nekk ñu leen malaaka yi sa Jibriilu Yàlla. Alfun wa alfun wa alfun baada bee la fa ñooñu la Cheikh Bamba tey mbër ma Yàlla. Maam Musaa Ka ne tey alfun wa alfun wa alfun baada bee la fa ñooñu la Cheikh Bamba tey mbër ma Yàlla. Keroog Abubakar Sidiq moo jëkk a jóg jaayante, mbooloo mu jóg jaayante Yàlla. Xam yaay dara gay ni góor ña bàyyi Asan borom teroore maa yor xeex ba Yàlla. Keroog la ñu ne góoroo góor ku ñu kana xam maa man ku la dina fa dul xam ba Yàlla. Taarooxa doomi Xataabi kooku moo di Omar moo wax lu dëgg lu maasum kàcc Yàlla. Isqal bu Usmaan fiihim kalaw saati ma loolee la Cheikh Bamba wax fi nas Yàlla. Usmaan a tekki fa kër Yonent dootu ñu nangu xolam bi xeex ca Badar loolu sopp Yàlla. Waa kay mu nangu ñaan.
Auzu billah sami alim, bismillahi rahmaani rahim. Auzu billah, bismillah, wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen siyaare baax, di leen nuyu, di leen siyaare fii ci Touba Ndiliki, di màggal Cheikh Moussa Ka. Ñu janoog site bii di Kawsara Fall, teew fii ci màggal Cheikh Moussa Ka, couvrir bis bi. Ñu war a waxtaanee dund ak Sëriñ Moussa, waaye rawatina cosaanu dëkk bii di Touba Ndiliki. Cosaanu dëkk bi nag muy lu am solo, di cosaan loo xamante ni comme boo demee ci cosaanu mag ñëpp, mag ñu baax ñëpp ñu sampoon dëkk, fiñ ko cosaan, fiñ cosaanee ci dëkku xam-xam ak jàngale, te wér ko ci njàngalem Cheikh Serigne Touba, te ànd ko seen jëwriñ Serigne Touba. Noonu la ko sëñ Maam Ngañ Ka taxawalee ba ni Sëñ Moussa Ka ñu ànd feggoog Sëñ Mourou Gueye mu war a ñëw ci dund Sëñ Moussa, Rawatina dëkk bi, cosaanu dëkk bi. Kon dañuy jox Sëñ Modou Gueye rek mu daal di indil lenn ci cosaanu dëkk bi. Dañ ko doon ibbi rek. Kon Sëñ Modou Gueye, bisimilah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyu bi siyaar bi sëñ Mamadou Muntaxa, yal na ko suñu borom gën a yàggal te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu xalifa bii ñu fekk si, muy sëñ Muudu Lumbel Ka, xalifa sëñ Moussa Ka, yal na ko suñu borom yàggal moom it te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Mboolem xulafa yi ñu fekk fii ci buntu kër sëñ Moussa Ka, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaara. Di nuyu sunu wëllëre bopp yi, di sunu xarit, muy sëñ Maam Seex Ka moom sëñ Modou Kabir Ka moom sëñ Moussa Ka, moom lañ feggool ci jataay bi, di ko ndokkal ci màggalu maamam gi. Bu ko defee ni mu ubbee waxtaan wi, ginnaaw ba ñu nuyu site bii di Kawsara Fall TV, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaara. Dëkk bi day dëkk bu yàgg, waaye la muy yàgg-yàgg histoire bind na ko. Dëkk bi amul lenn lu fa xew ci histoire bind ko, ndax boo xoolee ki ko sanc mooy ku ñu wax Dikko Ummi. Ñenn ñi mii na ko sëñ Omar Unta, ñenn ñi di ko woowee sëñ Dilik, ndax moo sanc dëkk bi. Sëñ Dilik moomu moo Yoro Ummi mu jur Maxtaar Jele ko ñoo bokk ndey ak baay. Ndax boo xoolee jëmm ji nga xamante ne moo waral màggal gi, muy sëñ Moussa Ka, ku ñuy wax maam Ousmane Ka moo ko meññ. Maam Ousmane Ka moom, ku ñuy wax Ibra Penda Buya moo ko meññ. Ibra Penda Buya, ku ñuy wax Tafsir Demba Roqi moo ko meññ. Tafsir Demba Roqi nag, ku ñuy wax Dikko Ummi mu meññ mu sanc dëkk bi moo ko meññ. Boo xoolee ba léegi maam Ousmane Ka mi nga xamante ne moo jur sëñ Moussa Ka, xam nga nee naa Ibra Penda Buya moo ko meññ. Ibra Penda Buya ak maam Mor Penda Buya ñoo bokk ndey ak baay. Seen waajuru jigéen mooy Penda Buya, moom la sëñ Moussa Ka naan maam Penda Buya waree aafi kër lay jur Ibra Penda Buya bàyyi sama baay. Ba léegi bokk na ci njabootu Tafsir Demba Roqi ku ñuy wax sëñ Omar Mati ak soxna Yacine Mati. Sëñ Omar Mati ak Yacine Mati ñoo bokk ndey ak baay. Seen waajuru jigéen mi ngi tudd soxna Mati Sadio, di jigéenu Maam Baara Sadio jóge ca Boofil. Soxna Yacine Mati moomu mooy waajur sëñ Mamar Yacine Dem, mooy waajur sëñ mu dem ca Njaaréem. Kon loolu bokk na ci histoire dëkk bi. Bokk na ci ku ñuy wax maam Seydou Mati ak ku ñuy wax Seck Demba. Seck Demba moom dañuy wax ni mooy waajuru ki sëñ Moussa Ka wax naan fóori jëree ji fóori juree ji sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil murit du pexe. Kon dëkk bi dëkk bu yàgg la. Bokk na ci cosaanal dëkk bi, waxtu wi tamit ñu toog di wax ak yéen, sëñ Tuubaa bi muy dem ci tukkib gànnaar bi, sëñ Tuubaa jaar na fi même waxtu wi takkusaani suuf. Keroog bi sëñ Tuubaa jaaree ci dëkk bi fekk fi kenn, ñëpp dina wut fun la xartu. Waaye nag sëñ Moussa Ka ne bi sëñ Tuubaa ñëwee dëkk bi, man mi la gis. Bi ma gisee daan may laaj ana sa baay, ma koy woo sama baay, ñu taxaw ca buntu jàkka ji di waxtaan. Nga xam ne bis bi sëñ Tuubaa jaaree ci la way jur sëñ Moussa Ka jàpp ci loxom sëñ Moussa Ka jébbal ko sëñ Tuubaa, mu doon taalibe sëñ Tuubaa. Boobu sëñ Moussa Ka mi ngi toll ci 12 at, boobu moom la am. Léegi way juróom nag dal di tàggoog sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dal di continuer dem. Xam loolu sëñ Moussa Ka mi ngi naan keroog la Bamba gonte darul man naan maam Cerno jox ko fasu Sidi Gaawaan. Ba mu ñëwee borom ba Mbàkke Bari la dal di wolu naari waa gànnaare, Mamadou Fall ak Seexuna ñu dab ko, kële ko togg ca gëlëm nga muur ko. Loolu yoo xam naa ca takkusaani suuf la romb saa baay, fekk na dëkk bépp as cay saa waay. Fa buntu jàkk ji la woonu saa baay, dal di nuyoo moom ni ko yaa di saa waay. Fekkul fa kenn ku du man ca dëkk ba, du mag du ndaw, nit ñëpp daw ngir xare ba. Saa baay nuyoo moom dal di jooy di bis bisi, mën naa ko fas biir lee ma dal di dellu si. Loolu bi sëñ Tuubaa dem gànnaar la jaar na fi. Beneen bi sëñ Tuubaa bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw sëñ Mbàkke Bawol, Mbàkke Bawol suurul fii, sëñ Tuubaa daana fi ñëw di seet si maam Ousmane Ka muy bàyyi sëñ Moussa Ka. Sëñ Tuubaa ñëw na fi ay yoon, am na sax ñu ni lu tolloo ko at at ak lu teg sëñ Tuubaa ñëw na ko fi. Am na waxtu woo xam ne sëñ Tuubaa dafay ñëw, bi mu yeewee ko ba dem tombe gan gu feeñ jamono muy sëñ Seex Ka, Seex Sidiyel Muxtaar la ko tudde, kooku mag la sëñ Moussa Ka. Ba bis ba dellu siwaatee sëñ Tuubaa ñëw fi, way jur sëñ Moussa Ka muy maam Ousmane, ñenn ñi siiwee ko sëñ Modou Ngañ Awa Ka, ne ko kii damaa bëgg nga tuddee ma ko. Sëñ Tuubaa daal koy tudd, tudde ko Seex Sidiyel Muxtaar al Kunti. Way jur sëñ Moussa Ka bii ñu fekk si ci dëkk bii, kon loolu wëllëre la wu doxoon digganteem ak sëñ Tuubaa. Ko teel jébbalu sëñ Tuubaa la. Moom bi sëñ Tuubaa bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, ñu njëkk a jébbalu ci xur yi moom ci la bokk. Ndax ku ñuy wax maam Coon Ka moo njëkk a jébbalu. Maam Coon Ka moo njëkk a jébbalu sëñ Tuubaa. Maam Coon Ka mooy baay Xabaan Ka. Baay Xabaan Ka sëñ ma lu beleen ko tudde. Am na xës goo xamante ni sëñ Moussa mi ngi ko ciy dénk: yow Muhammad, yow mi ñu naan xabaana, wattul ma ay carte ka baana baana. Xës googu Baay Xabaan Ka la ko lii. Baay Xabaan Ka mooy wajur Baay Moussa Xabaan. Ba léegi it Baay Coon Ka bi mu jébbalu sëñ Tuubaa, dañuy wax ne ka ca toppaat mooy wajuru sëñ Moussa Ka. Sëñ Moussa Ka bi wax ci xës gi wax ci mbokk yi ba ci Baay Coon, déglu ma wax la tuut ci mbuuti Baay Coon. Am na ngërëm lu rëy ci Bamba, moo doon moo njëkk jébbalu ci Seyxi Bamba ba mu ñëw fa Mbàkke mook saa baay ba. Ba léegi Tafsir Demba Roq moo la tuddal léegi, baraba mi ngi ci dëkk bii nga xam ne yu ci bëri fa leen jullee it, fa leen daje yu bëree bëri di ko fa defe.
Ndax cër bi ko suñu borom làqal. Ba léegi njabootu Tafsir Demba Roq gi di nga ca fekk ku ñuy wax sëñ Amar Mati. Sëñ Amar Mati moomu mooy wajur ko ñuy wax Ahmadou Jamaka, sëñ Amadou Jamaka mooy jur sëñ Ousmane Ndiliki, mooy jur sëñ Assane Ka mi yor daara ji. Kon loolu da ngay gis ne dëkk bi dëkkub alxuraan la. Bu ko defee kàddu yi ñu mën koo gàttal, bu nu amaatee yeneen laaj yi ñu continuer, bu nu amaatee yeneen laaj it ñu bàyyi loolu jot a jàll.
Gis nañ fi ay bérébu siyaar, rawatina armeel yi, maanaam nga leeral ñu ñan lañ fi denc.
Waaw, armeel yi ñu fa tëdd bari nañ, ndax dëkk bi ñi fi nekkoon mën naa ne ñu ngi ci tudd ñëpp, ñëpp ñu ngi ci barab yee, te ñoo ñëpp ay waliyu lan, ay borom xam-xam lan, ay jaamukatu Yàlla lan. Te xam nga li nekk ci siyaar barab bu waliyu tëdd, te barab bi léppi suuf si damay wax ne léppi waliyu la. Moo tax ku ñëw ci barab bi ñëw na ci barabu siyaar, ku ñëw ci barab bi ñëw na ci barabu faju aajo, ku ñëw ci barab bi ñëw na ci barabu wuññiku njàqare. Bul ko nag dara, jaar gi fi Sëñ Tuubaa jaar rek doy na sëkk. Rawat naag waxtu wii nga xamante ne moo tolloog tembe waxtu wi fi Sëñ Tuubaa jaaroon. Kon ku fi ñëw sam xel wër nekk ci lenn ci lu dul siyaare barab yi ak ñaan sunu borom dimbali la ak ñaan sunu borom tin la ci jaar gi fi Sëñ Tuubaa jaaroon. Waaw, màggal gi ku nekk xam na ni sëñ Moussa, yonent Yàlla Moussa lan ko tudde. Gis nga ñaanam googu naa buur Yàlla ko Yàlla na fay Moussa mu njëkk ma, fay Moussa mu mujj mi, fay Cheikh Bamba yàllaaw. Màggal gi nag li sabab bi mooy turandoom ba mooy yonent Yàlla Moussa. Xam ngeen ni ci bis bi ci diggu Tabaski ci weer wii muy 25 guddi ak juróom, muy 24 fan jàpp 25 fan, ci la doon diyaale ak boromam. Loolu moo waral màggal gi. Alxuraan mi ngi ñuy nettali diyaale ak yonent Yàlla Moussa ak boromam. Wa waa'adnaa Muusaa salaasiina laylatan wa atmamnaahaa bi ashrin fa tamma miiqaatu rabbihi 40 laylatan. Wa qaala Muusaa li axiihi Haaruun uxlufnii fii qawmii wa aslih wa laa tattabi' sabiilal mufsidiin. Nga xam ne jaar gu loolu doxoon diggante yonent Yàlla Moussa ak boromam. Sëñ Moussa Ka nag bi wëlbatiku, boo demee ca wolofal màggal yi mi ngi wax sababus màggal gii. Kawun li sil xiidati moom la Bamba waxoon ca téere bu waxoon ca wayo maa ko yër ca day ba. Nga xam ne nee na yonent Yàlla Moussa bi mu gàddaayee dem Tuuri Siina am fa 40 fan woor sàbbal boromam di julli ngir di dagaan boromam lam ko doon ñaan. Xam ngeen àgg na ba ci boromam, dama laa bëgg a gis. Sun borom ne ko lan taraani inni stafaytuka ala naasi bi risaalati wa bi kalaam. Loolu lépp sëñ Moussa wax na ko ci wolofal màggali, waaye bañ timis xoj nu ak waxtu yu xat moo waral ñu bëgg a gàttal kàddu, waaye loolu mooy sababu màggal gi waaw.
واسلك بنا نهج رشد واكفنا سللا وما جن وسلطان وكمل كل ما وورنا كل شيء سبب وشيرا ويسرا كل شيء تشيرا. وكلنا عاصما من كل ملكة ونجنا من بلاء لا تزال وآفة وآت نقشة من سلسلة شدة والفقر ينال يا لدى صلة المرسلة خلقنا وما خدنا والجوع ينال وفتنة ووباء والأرض من صرخ والبرق من خرخ والكد ينال أريد ثم الخشي الله وخلة المجنون إلى المرض ثم الجسارمين والنقصان ومن خطأ دنيا ثم آخرة ومن هدى يا الله يا الله وعلى كل شيء قادر على عرشه المستوى بقدر يا الله ومن قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نبي الله وتوبة الله ملكنا وسجد بديني يا الله وتوبة ملكنا في دارين يا ثقتي إذ من فقر من جال الله فلا تكلني إلى نفسي فلتكن مجيبا يا أدواك يا الله وبلساني وقلبي ساكنة إلى الممات مع الإيمان يا الله سبي يقيني في قلبي بلا وجد أتى من بيخات الأقل والليل وبرات وبرات من كل شر وكرب الغبار يا الله وهو يبصر فارقني في القبر وأتبي من دلالة وكل شيء أني سينما دفنه جسمي فجد أيضا سمانا وعدم من ما خبرين بل العلماء أقسى ونجوني وجميع المسلمين معا ونجوا عليه آمين يا الله. ونجني وجميع المسلمين معا ونبي والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولنا واغفر بيننا وجدنا ولنا أن نتجاوز وإيانا لمن فما لنا سواك وأنت البر يا الله. في مرسق ما خبر لا وسرا والفرار وخلف نبي الله. لا تقل بما ليس بخادرة ولا تغير فيك يا الله. وسلام من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرسل ساخير ويملك ساقف وينصر من يخشاك يا الله. ومن متخيل خيرنا لجنة الخلد يوم الأسر يا الله. آمين. الله يصلي وسلم دائما أبدا ومن قفوا ليوم الدين يا الله. آمين. الله يصلي وسلم دائما أبدا ومن قفوا ليوم الدين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Fa la ilaha Illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.